Macodou mi ma fi dajalaat, nga xam ne bii moo di sunu ñaareelu yoon ñu bokk daje fii ci émission Takkusaan.
Ñu am mbégte tamit bu baax a baax dalal fi Ndiaw Macodou Samb, moom tamit nekk communicateur traditionnel, loolu laa ko daal di defal, nekk animateur tamit, macha Allah, ci nag di waxtaane waxtaane yu am solo fële ca rajo ba nga xam ne ca Tiwaawan, rajo lan?
Alburax.
Alburax, Alburax ci Tiwaawan. Kon nañu ko fi dalalaat bu baax a baax. Moom min na plateau Takkusaan, du ma ne Takkusaan, mais min na plateau RTS yi. Gis nga Yàlla dogalaat mu toogaat fii ak Omar Diaw Seck waat ci plateau Takkusaan. Ndiaw, ñu ngi amaan mbégte, am kontaan te dalal la ci plateau Takkusaan.
Jërëjëf Awa, maa ngi lay fay, di am mbégte ak contentement bu baax ci janoo ak yow ci émission bu mag bi lii di Takkusaan, nga xam ni émission bu am solo la, ndax am na jàngale bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ci penc bi. Di nuyu bu baax a baax Tiwaawan ga ma bàyyi ko, di nuyu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ziar bu baax ak njabootu Maam Seydi El Hadj Malick yëpp. Nuyu sama yaay Soxna Khady Samb, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak yaay yëpp. Di am mbégte nag ci janoowaat ak sama frère, sama mbokku taalibi, nga xam ni ñun ñaar démb la woon.
Dëgg la.
Ndax ki nga àndandool ngeen war fasu gattax, dem daara, dem école, bokk yu bari. Bu Yàlla doxalee àdduna ba ngeen di dajewaat ci capital bi nga xam ni ci la ñuy dégloo réew mi, àddina di leen déglu. Loolu sant Yàlla la. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax ci daje ak moom. Omar Diaw Seck, sama xarit bi.
Ndeysaan.
Xam nga hasard amul. Parce que moom démb la xam ne yéenay bokk plateau.
Dëgg la.
Yow it defe naa ne démb laa la ko wax, bi ma la invité laa la ko wax, dama leen a invité ndoo, ngeen tasewaat ci plateau bi te macha Allah yii ñu fi wax yëpp yëggante amu ci. Moo tax moo lay won rek ne montre yi baax yi rek ñoom ñooy bokk.
Dëgg la.
Loolu moom am na. Xam naa ne nag ñi ngi nar a waxtaane tey, macha Allah Omar, démb ak tey. Ndaxte dañoo gis ne fu mu nekk nii presque boo xoolee ne dañoo war a waxtaane ci civisme. Civisme boo xoolee lu baree bari dafa nekk ci biir. Buñ ko dëxañee. Tey tamit ñu bëgg cee xool jikko yi nga xamante ne mi ngi tamit ci réew mi. Am na ci jikko yoo xamante ne nag dafa yàqu. Ndaxte nag buñ nee démb moo waral tey. Te nag gis nañ lu baree baree bari yoo xamante ne dafay am ay changement. Tey bu ñu naree waxtaanee démb ak tey, sooy ubbi ci lan ngay wax ci lan nga ciy wax?
Waaw, indi nga thème bu am solo, ñu waxtaan ci mbirum defaraat jikko yi. Ci jikkoy démb yi ak jikkoy tey yi. Xam nga bu ñuy wax tey, démb moo ko waral. Lay ñëw suba ëllëg nag kenn xamu ko.